Laay njëkkee.
Ah, c'est important loolu.
Sama papa ji, Yàlla na ko suñu borom teeru si àjjanaam yu kawe. Professeur Iba Der Thiam.
Ndeysaan.
Dafa ma mos a jàngal benn affaire si sutura. Mu ne sutura bi, Sénégal, xam nga village la woon, village la tàmbali. Mu ne soo demee ba jamono dab la, ba amatoo loo dundee, ngay bàyyi ba guddi nga jël leket bu vide, nga ñëw teg ko ci pénc bi, xam kenn gisul kan moo teg leket bi. Dégg bu ñu demee ba mu guddi, kii ñëw sotti ceeb, kii def légume, kii def jën, kii def yàpp. Dégg nga bu baax. Yow boo toogee ba fajar, da ngay ñëw fekk leket bi fees dell, nga jël yóbbu sa kër. Kenn xamul yow mi ñàkk, waaye kenn xamul kan moo joxe.
C'est important.
Dégg mu ne mais nag loolu tamit dafa amoon jàngale luy jom. Xam nga lu tax? Gis nga boo demee ba jamono neex, nga xool ni joxoon nañ la 5 kilos yàpp.
Waaw.
Joxoon la 10 kilo ceeb.
Oui.
Jox la légume, jox la naajo, jox la kii. Nga jëlaat loolu yëpp defaat ko ci kii bi, ci leket bi, ah. Dem ku nekk bu ñëwee ca leket ba xam na lan la fa joxe woon, bu ñëwee loolu rek lay jël. Bàyyi fa leneen. Nee na Sénégal tolluwoon nañ foofu.
Loolu dëgg la.
Li nga soxla rek ngay jël.
Dégg nga?
Maanaam yow bu ñu la dimbalee ba nga am ba nga am ba nga génn ci situation.
Waaw.
La amoon ci leket ba da nga koy jënd defaat ko ci leket bi ñëw teg ko.
Waaw.
Léegi gars yi ñi nga xamante ne moom ngay jël.
ku nekk la mu fa dugaloon, mu ñëw Jël ko si sutura. Moom it kenn du xam kan la. Kenn du xam kan moo joxe woon. Te ñëpp remboursé nañ leen. Te kenn du jël yëfu jàmbur. Sénégal toll woon na foofu.
Te par yenn saa yi ka fay def mën na bañ a nekk sa xarit.
Waaw.
Waaye dafay def.
Bu baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg de. Waaw, doonul xool ba xam kii dafa ànd ak man wala àndul ak man.
Déedéet. Déedéet. Léegi
Waaw.
ñu dem ba benn instant boo xam ne pour wan la ni jikko yi dafa yàqu rek. Entre 2014 ak 2024. Te li ko yàq mooy dafa am lu fi xew. Nee nañu kër bu daanul am sàcc, ñu toog ba si yàgg ñu fay jël. Gan gi la.
Lu dem dëgg la.
Nga ne?
Kër mosul am sàcc.
Waaw.
Nga xam ne bu la boo tegee fii sa 100 francs.
Mën nga fa bàyyi.
Waaw, mun nga ko fekkaat foofu 10 jours après.
Waaw.
Ñu toog ba si yàgg 100 francs yi di réer, gan gi la.
Waaw, loolu dëgg la moom. Nit mënu ko weddi.
Dégg nga lu baax. Donc jikko yi dafa yàqu entre 2014 ak 2024. Xam nga lu tax? Man zone B laa dëkk te loolu kenn mënu koo yeddi. Dégg nga lu baax. Man CDP garab gi laa bokkoon. Di toog ak Pa Bokar Ndiaye bu parti socialiste. Pa Bokar Ndiaye, Iba Der Thiam moo ko dàqoon kudd. Déglu may ma lay wax fii bu baax.
Maa ngi dégg bu baax.
Iba Der Thiam moo dàq Pa Bokar Ndiaye kudd. Te keroog bañ may mitin man, Iba Der ñëw, Pa Bokar Ndiaye daa ñëw ci mitin.
Quelle grandeur, quelle grandeur.
Dégg nga Te xam nga
Aïssatou, yaa ngi dégg.
Bu baax.
PS ak opposition, gis nga nu mu mel.
Ni mel, waaw, à l'époque.
Bu ñu demee si jour élection ba, ñëpp école ba la ñuy yendu, fa la ñuy ndékkee, fa la ñuy añee, fa la ñuy naanee ataaya. Ku gañee 20 heures nga jubilé, ñeneen ñi dem toog nga leen di mbalak. Ñaata xarit nga daan am? Kii bokk parti bi, kii bokk parti bi, kii bokk parti bale. Ñaata ci biir kër ñoo doon ku nekk bokk sa parti? Yaa ngi dégg? Te coow du jib. Animosité ci politique kañ la commencé am?
2021.
2021, 2014 jàpp 2024, animosité.
Amuñu grand place.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu?
Animosité.
Doo gis Pastef ku bokk ci grand place.
Léegi ñu dem ba xeeb, ñu dem ba xeeb.
toog di waxtaan.
Ba xeeb lan?
Seen waajur.
Waaw.
Laaj ma nan lañ xeebee seen waajur.
Lan?
Umar Faye, yow yaay Umar Faye. Dégg nga Tuubaa, sa réseau yëpp Umar Faye nga tudd.
Fii ngay toog ci télé bi, ñëpp di la gis ngay wax li ngay wax. Ñoom dañuy dem tudd Sëriñ Fàllu bu Sonko, Sëñ Babacar bu Sonko, changer seen tur. Dégg nga bu baax? Dañuy changer seen tur, maanaam yow sa tur bi la sa waajur jox, yow tur boobu doyatu la. Da ngay dem ut pseudonyme. Ba pare ñu nekk ay lâche. Man benn page Facebook laa am, sama photo si ne. Doudou Coulibaly laa tudd. Lu ma wax man dama koy assumer. Mais yaay xànjoog Modou Fall ak Modou kii. Comprendre nga ma la?
Ouais.
Ah, maanaam dem changer seen tur, xam nga pour lan? Pour yow même bu fekkee damaa bokk ak kër Aïssatou Diop Fall, su ma koy saaga du xam ni maa koy saaga. Waaju la saaga rek, demal xool profil bi, yenn saa yi mun na toog un an.
Mais Jibi Ndiaye mi ñu jàpp Jibi. Bi muy dem ci plainte bi mu yóbbu woon foofu noonu, bañ ko téye ko fa. Mais élève am moo defoon kii nu mu tuddati, faux profil di ko ci saaga.
Gis nga.
Ab élève am.
Waaw, léegi man su may wax damay assumer. Man tey ku may jàpp, sama page Facebook ngay jàpp. Benn laa am. Mais page Facebook ak moo yomb créer bu la neexee. Te xam nga li si gën a garaaw Facebook mooy ku dul sa xarit sax mun nga dugg saaga ko. C'est-à-dire xam nga WhatsApp, koo am numéro am accepté ko, moo la moo mun wax ak yow.
Bien sûr.
Voilà. Mais Facebook man damay xool sa damay bind tey jii sa tur, nga génn ma dugg saaga. Kon xam nga loolu du instrument de mesure.
Bien sûr.
Dégg nga du baax. Léegi nag dinañ la sosal, dinañ la sosal sos boo xam ne yow boo dëgërul, soit te ngay bàyyi réseaux sociaux yi wala mun nga dem sax ba xaru.
Waaw, parce que ñoom dañ lay traumatiser.
Waaw, dañ lay matraquer.
Voilà.
Dégg nga du baax.
Loolu la quoi.
Quoi, ñoom bu ñuy defaree seen genre 72 heures yooyu, dañ lay matraquer.
Waaw.
Il faut être extrêmement fort pour mun continuer di dund dans ce pays là.
Waaw, loolu duñ ko defal, duñ ko defal ñëpp.
Waaw.
Ñun duñu defal 72 heures.
Waaw, léegi.
Wala ñeneen ñi.
Léegi.
Yow moom xam naa ne laa ragal.
Léegi yéen ñëpp. Ñoom ñëpp
Maa gis fu ñu la defalee 72 heures.
Ah.
Léegi ñoom ñëpp Ñoom ñëpp dañoo jàpp ni ñun Sénégal kenn baaxul.
gars yi daam.
À part ñoom.
Suñu waajur yi baaxuñu, amuñu jaar-jaar, amuñu dara. Ousmane Sonko bi juddu keroog, kooku rek a baax. Lu mu wax noonu la, lu muy waaj wax noonu la. Dégg nga du baax. Xam nga Birame Souleye, may wante dëgg. Xam nga man yenn saa yi je désespère de la République.
Le
Je désespère de la République.
Man mi tamit.
Xam la mooy lan moo tax may désespérer de la République? Ak quel que soit régime bu munti am, xam nga un ministre de la République nga toog samedi.
Dëggal booy ñu saaga.
Tu es toujours ministre de la République. Casquette boobu nga yor, ñun cër boobu lañ la war a jox. Dégg nga du baax.
Gëmul boppam.
Ah, nga taxaw nga ne ci mbooloo ku saaga Ousmane Sonko.
Saaga leen ko.
Saaga leen ko.
Te moom sañu saaga moom Birame Souleye mii fii booy Pastef bu déglu conseil Ousmane Birame Souleye ba saaga bàyyi.
Waa dëgg. Kaay waaye déglu.
Ñu yóbbu la prison, Birame Souleye du ci mën.
Xam nga li may wax moom lay andiwaat.
Te moom sañu saaga moom.
Déglul.
Birame Souleye na saaga.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye ba cinquième wala septième degré ci mboqam deewul.
Waaw, ak leer.
Ousmane Sonko ba septième degré deewul. El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, ba septième degré. Xam nga septième degré, cousine cousine, neveu wu neveu deewul. Dégg nga bu baax. Birame Souleye doomam du saaga.
Moom Birame Souleye bi dafa sañ a saaga.
Non, déglul, non, xam nga affaire u ñemeek.
Moom na saaga.
Maanaam non, man dama ne loo dul def loo sa doom.
Sa doom ak sa Waaw.
Yow sax, yow xam naa ne yow tàppet nga, yow Birame Souleye, xam naa ne yow tàppet nga, mais loo dul def loo sa loo jomm def loo sa doom. Xam nga la ngay def affaire bi da ngay taxaw nga ne Fadel Diop doomu Birame Souleye, génnal nga saaga képp ku saaga Ousmane Sonko.
Sacrifier doomu Mais wala moom ci moom
ñu ne kii non, demoon nang déggoo lu mu la ba léegi.
Na saaga rek.
Xam nga yow man mun naa sax saaga parce que man xam nga moom tey am na si intérêt.
Mais loo dul def loo sa doom, doo ko def loo doomu jàmbur. Dafa leen ne ngeen saaga. Ousmane Sonko leen doon wax na seen doom yi dee. Doomam deewul, mbokkam deewul, ñeesam deewul, nëbam deewul.
Dëgg la.
Ku des.
Dégg nga ñu wax, doomam da doon jàngi fii école Maris. École Maris, ñaari camion gendarme fa doon nekk, manqué wuñu une minute. Pendant ce temps, suñuy enseignant jël suñuy doom yi ci public bi di leen grève loo. Fii la doon jàngee Maris, école Maris. Ñaari camion gendarme ñoo fa doon taxaw di leen garder, une minute manqué wu ko. Kon doomam bu amee bac du gàcce ngalaama de. Yeneen booy yi am bac ñooy gàcce ngalaama, ndax ñoom seen quantum horaire motul, seen condition yi ñu jàngee motul. Mais moom doomam da doon mot, te doomam yéegul Njaga Njaay, yéegul kii 4x4 moo ko daan yóbbu. Tey rawale na ko. Est-ce que doomam dee na?
Lenn.
Est-ce que doomam lacrymogène nañ ko?
Xoosuwul sax.
Aha, ma ne ku Birame Souleye saagaloo.
Saagaal rek xool.
Ah, nga dem toog ci réseaux sociaux yi di saaga wala di def live di saaga, demal nga saaga. Tey moom kër gi mu dëkkoon dëkkatu fa.
Dëkkatu fa de.
Oto yi muy dawal dawalu ko.
Dawatu ko.
Doomam, ah, li mu doon xoslu xosluwu ko. Nañu woon profilu doomam Facebook, ndax mu ngi défendre une minute Pastef. Duñ ko def. Seen jabar yi duñu dem ci réseaux sociaux yi.
Yaa ngi leen.
Seen jabar yi fu ñu daanul dem ci salon de coiffure yu ñu ñemewul woon dem, léegi lañ fay doog a commencé dem. Taluñu loolu.
Gis nañ yëre di.
Dagg leen lii.
Gis nañ yëre yu njëkk, gis nañ yëre.
Taluñu woon loolu.
Yéen ñëkk yi ak
Léegi tey léegi tey ñu bëggaat leen jël, continuer leen di leen def bouclier.
Gis nañ yëre yu njëkk
Ku ko nangu.
Cher à canon.
Ku ko nangu, sa baaya liggéey loolu. Yow ku nangu loolu, sa baaya liggéey loolu.
Merci.
Waaw, ñoom ñuy dawal Ñoom ñuy dawal 4x4.
sa yaaya sëyee noonu. Waaw.
Waaw.
Yow amoo dara.
Yor ay oto Yor lépp.
Mu lay ne kon ne saaga.
Yow ngi ñuy wax saaga.
Ma ne ku saaga, sa baay moo mérité loolu ba nga mérité ko, sa yaay moo mérité loolu ba nga mérité ko. Dem leen saaga, dem leen.
Fii de topp leen Birame Souleye mi nga xam ne.
Waaye yow ñii, waaye yow.
Na saaga rek.
Ma ne.
Non, soo ma teewul naa jaar fu bon.
Non,
Non, non, non, non, jaru ko.
Li nga wax moom.
Jaru ko.
Non,
Jaru ko, xam naa ko.
Tu as bien parlé.
Non, non.